État bi daf ko réglé, mooy nguur gu bees gi daf ko réglé. Modou Lo dafa wax ni léegi moom suy bëri ji, même su bëri jiwul ak waa Géejawaay, bu ñu ko tracé itinéraire bi muy jaar, même bu bëriwul ak waa Géejawaay, bu rombee dañ koy sànni ay xeer. Léegi c'est fini. Ci règlement bu bees bi, Modou Lo buy bëreeti, kenn du divulguer fi muy jaar ci règlement bu bees bi. Maanaam mu xam nga ñun dañ doon, même ñun dañ doon tracé Modou Lo fii lay jaar, nii lay jaaree, génne arène nationale, jaaree fii. Léegi c'est fini. Léegi gannaaw way takk der yi nga xam ne ñoo koy ànd encadré ko ba mu dem jëli ko, mu ñëw stade, kenn du xam fan la Modou Lo di jaar.
C'est bien ça.
Donc problème boobu defe naa ne réglé na. Mais dafa am benn mbir bu ma bëgg ñu seetlu ko ñun ñëpp, ñu toog ñu waxtaan ci. Dañu dem Côte d'Ivoire, mu am MMA, du MMA la ñuy wax. Mu am MMA, am signature contrat entre Boy Niang ak Reug Reug. Man maa doon def signature contrat entre Boy Niang ak Reug Reug. Mais ci samedi bi dafa am MMA. Am mbër, damay bañ a tudd turam, boo xam ne dafa def MMA.
MMA.
Bi mu koy def, mbër mi dafa ñëw ànd ak benn nit. Parce que tubaab yi ñoo ko organisé. Nañu toj yax bi. Dafa ñëw ànd ak benn nit. Benn nit ki yor benn siwo. Ñu xool mbër mi, diwal ko affaire yooyu. Mu dugg combattre, génn. Ak discipline benn nit. Le samedi. Le dimanche, mbër moomu di def face à face ak moroomu mbërëm. Bi muy ñëw ci face à face bi, beggu naaw naaw la indi. Fekk mbërëm, moroomu mbërëm fi mu toog, mu agressé ko.
Ah ouais.
Ak beggu naaw naaw bi. Lii samedi la ko def ci tubaab yi. Maanaam wane discipline totale. Heure bi ñu ko jox daf ko respecté. Ñëw, mais ci dimanche bi beggu naaw naaw la yor.
Luy beggu naaw naaw?
Non, béjjënu kooba. Béjjënu kooba la yor.
Bëgg nu ko ba bara.
Béjjënu kooba la yor, fekk adversaire am fi mu ñëw, fi mu toog, mu agressé ko. La preuve, CNG daf ko cee ajoon. Mais loolu noonu, balaa ngay respecté ñenn, ñun ñooy njëkk war a respecté suñu bopp. Mbër moo fi woo face à face fii, ne ko àndal ak benn nit. Soo génnee fii, ñaata plainte ñun la ñu am fii au niveau Ci koñ bi.
Ci koñ bi.
Que ni Modou Lo bu waree face à face, ñu ne ko Modou Lo àndal ak benn nit. Modou Lo respecté loolu, mais dina am 100 nit yoo xam ne dañuy ànd ak moom ñëw. Moo di ci topp. Te ñooñu bu ñu paree dañuy def li ñuy wax chimol. Lu ñu romb dañu koy felaale yóbbu. Modou Lo mënu leen encadré, yow mënu leen encadré, keneen ak keneen mënu leen encadré. Te mosuloo gis, Pape Cheikh, mbër muy jëli xaalis ne kaay leen gunge ma, ma dem jëli xaalis.
Kenn du ko yëg, dëgg la.
Kenn du ko yëg, te ay millions lay doon. Léegi nan ngay def ba canal.